Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Amaat mbégte bu baax a baax a baax saa su ne rek di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, tey ñu ànd ak suñu ay naataango waa Seen Buzz, di kontaan bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moo di jotaay bi, ndax ni ñu koy defee saa su ne di dalal ay kilifa. Waaye tey ñu toog ak ndaanaan loo xamante ni yaakaar naa ni dootuñu ko présenté askan wi ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ne saa su ne mi ngi koy taxawee ci réew mi, waaye aussi nekk nit koo xamante ne day bëggal askan wi ci li nga xamante ni moo di ay kàddoom, di suñu frère Omar Gueye. Ñu xam ko bu baax a baax a baax, waaye bokk ci li nga xamante ni mooy gouvernement bu mag bi nga xamante ne jamono ji yaakaar naa ne képp kuy artiste ñaan nga Yàlla intégré ci li nga xamante ni moo di gouvernement boobu. Nekk aussi li nga xamante ni moo di le ministre. Nekk aussi ministre porte-parole du gouvernement Wally Ballago Seck. Omar, tey ma am mbégte bu baax a baax a baax ci amaat ak yow li nga xamante ni moo di jotaay. Xam naa du ma wéyal suma ay kàddu, dama lay nuyu daal di lay bàyyi nga nuyoog mbokku internet yi. Am na mbégte ci jotaay bi.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj, maa ngi am kontaan bu baax. Tey am mbégte ci jàkkaarloo waat ak yow ci ñaari télévision yu mag yi nga xam ne ñooy Seen Buzz ak li nga xam ne mooy Sénégal Buzz 221. Seen Buzz nag, maak Amadou ak Khalifa du tey, démb la.
Dëgg la.
Dañu yàgg lool ci suma début de carrière la bi may door. Di jàng jaar ndeyjoor, ñoom it ñuy door di jàng jaar càmmoñ. Ba tey ñu daje. Sénégal Buzz 221 sama yëf la.
Dëgg.
Suma alal la. Ndax Mama Ali suma élément la.
Dëgg la.
Ci man la jaar, suma formation la génne. Kon tey lii sama fierté. Boo amoon télé bu toll ni TV5, sama télé la.
Dëgg la.
Sama ndama. Ndax nag tubaarkàlla mbër ka la jàjj ruu.
Dëgg la de.
Te maam suma alal la. Kon nag am naa mbégte bu baax ak kontante ci ñaari télévision yooyu sekk ma.
Dëgg la.
El Hadj, yow it ma naw loola, loolu respecté la. Ndax sa personnalité ak sa jom ak sa fula, sa fayda ak sa nangoo liggéey. Mais sa yar ak sa teggin. Ak mën a teg liggéey bi ci yoon te doo wàcc charte yi benn yoon. Ñu ngi lay bàyyi xel. Ñu ngi lay suivre, ñu ngi lay féliciter, di la encourager, di la wax ne nga doxal yoonu ndaw du gaaw. Yëf yi moom gëm la rek ak nangoo liggéey. Boo ko gëmee, nangoo liggéey, xëcc bu daggul dana dikk.
Dëgg la.
Mu yàgg yàgg dana ñëw.
Wallaay dëgg la.
Di am nag kontaante bu baax ci nuyu sénégalais yëpp ak sunu mbokk internet yëpp, fépp fu nit nekk di nu seetaan à travers le monde. Monsieur le ministre Omaro, porte-parole du président Wally Ballago Seck, jàmm réew mi. Mu Cheikh Béthio mu Serigne Saliou Mbacké Khadim Rasoul, mu Serigne Saliou Seydina Thioune moom arabu mi ngi lay béggee.
Dëgg la.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin waay.
Doxalal.
Macha Allah, ci kàddu nuyoo yu am solo yooyu, ñu nit ñu koy béggewaat bu baax a baax a baax ci kàddu yu rafet yi nga xamante ne yëkkati na ko ci ñaari site yu mag yi nga xamante ne réew mi dañu leen bàyyi xel, ñu ciy bég bu baax a baax. Waaye tey Omar, bu ñu amee ak yow jotaay day am solo ñu dooree ko, ndax it yaakaar naa ne askan wi wala sénégalais bokk na ci question yi nga xamante ne dañu koy posé wu ginnaaw tournée bu am solo bi nga xamante ne géndoon ngeen réew mi def ay fan ci li nga xamante ni moo di bitim réew, waaye lépp rek bégal askan bi. Tey bu ñu toogee ak yow te duñu dooree loolu ci li nga xamante ne moo di suñu waxtaan, nga waxtaan ak sénégalais yi, tournée yi naka la demee, naka ngeen dundee li nga xamante ne moo di mbir yi ba sotti ñibbi ci waat ci li nga xamante ne moo di réew mi. Foofu yan kàddu nga ci partagé ak
Waaw, loolu dama ci am kontante bu rëy ci tontu ci. Li koy waral nag mooy tubarkàlla macha Allah, lii nga ma laaj nii man nga ko war a laaj. Te man mi nga ko war a laaj nga ko laaj.
Dëgg la.
Tamaa la koy tontu.
Waaw.
Ndax nag tubaarkàlla macha Allah, 100 chauffeur mën nañu nekk ci benn bus bu 100 places.
Dëgg la.
Bus bu départ fii jëm Tamba. Ñoom ñëpp a yor permis, ñoom ñëpp mën a dawal. Waaye volant ba benn nit rek a cay toog.
Dëgg la de, dëgg la.
Président Wally bu jugee, Ramdaan jug, Faramareen Music jug, staffam jug, ay soppeem jug, ay xaritam jug. Ñu dem def tournée internationale ànd ak moom. Mat 42 nit, 42 personnes. Def ko ci dëkki nasaraan yi 25 jours. Dellu si.
Ah, wax dëgg Yàlla, man mii maa war a wax. Ndax li waral maa war a wax mooy man la fay sama cër. Li may wax bis bu set rek, ñi war a liggéey ngi liggéey, ñi war a mbalax ngi mbalax, ñi war a yenu barrière ñu ngi koy yenu, ñi war a sécurité ñi ngi sécurité, ñi war a joxe ndox ñi ngi joxe ndox mi, ñi war a récupérer xaas bi ñi ngi récupérer xaas bi, ñi war a jaay bii ñi ngi jaay bii. Wax ji kan la war?
Kan la war?
Monsieur le ministre Omaro, parce que mooy le porte-parole du gouvernement, jàmmi réew mi.
Yow la réew mi déglu.
Nekk le porte-parole du président Wally Ballago Seck. Kon man la war ma accordé télévision bi ak site internet yi jotaayu waxtaan. Toog waxtaan ak ñoom, wax leen liñ jëlee bitim réew. Ñun daal, El Hadj, am nañu kontaante bu rëy, am nañu mbégte bu rëy, am nañu sag bu rëy. Président Wally, ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram.
Amin, amin.
Sama waa gi, sama waa gi na fekk matuwaay. El Hadj, far daa metti, waaye li muy metti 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 metti, farak ku dul am ndama ko gën a metti.
Dëgg la.
Ndokk Yàlla nag ba ñu Yàlla suturaalee, ba ñu farak koo xam ne Yàlla samp na ko ci mu sax ci ndam. Président Wally. Yàllaa ko samp, saxal ci moom ak ndam. Jàmbaar amul kun dimbalee am.
Dëgg la.
Coow li, coow li, Allahu subhanahu wa taala la. Nañ dellu mbiri ci suñu borom. Wala du dara. Déedéet. Yat wee dal ci kawam. Chaque jour ma ne ko lii feeñ ci yow du liggéeyu ndey, du barke bàyyi. Nit ndeyam liggéey na ba génn àddina, dee ci liggéey taamul li nga am.
Dëgg la.
Nit baayam làmboo na barke bu àddina waxtaane te amul li nga am.
Wallaay dëgg la.
Lii nga am dogal Yàlla. Waaye dogal Yàlla nag day ànd ak sabab. Ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul danaa dafa mës a wax ni, dafa mës a dajale mag ñi ne leen li may def ci góor, liggéeyu ndey mënu ko, barke baay mënu ko, waaye man Ahmadou du ma ko def ci ko amul liggéeyu ndey ak barke baay. Na dem leen ngeen tarbiyu seen waajur yi.
Wallaay dëgg la, dëgg la.
Kon tey gannaaw loolu di feeñ ci moom di mbiri suñu borom, ah, barke baay ma nga ca, liggéeyu ndey ma nga ca. Ndax ku ne xam na fi Papa Thione jaar ba Wally mën a doon tey li mu doon. Waaye ku ne xam ne it sunu yaay ja Ajaratu Ndey Fat Jaaga, Yàlla suuf sedd ci kawam.
Amiin, amiin.
Lim daj kër Papa Thione ba Wally mën a doon tey lii mu doon. Waaye moteur tranquille biy doxal Wally di ko déroulé. C'est Allah subhanahu wa taala.
C'est Allah subhanahu wa taala.
Loolu nag boo ko nangoo gëm ko, da ngay xam ni lii mbiru Yàlla la. El Hadj, ñu dem tournée. Am juróom benn date, muy six dates.
Six dates.
Ñoo ngi tàmbali tournée bi ci Portugal le 13 avril. Bi ñu jógee Portugal, ñu ngi dem Italie le 22 juin, fekk fa promoteur bu mag bi Aada Bey. Xale bu am jom. Keroog li xew foofu, El Hadj, mosuma koo gis ci bitim réew. 10 at ci ren rek maa ngi dem ay spectacle bitim réew. 2014 ba tey. Waaye dama la ne spectacle bitim réew dajji buntu, toj ay verre, génnee jàmm, percé. Ne damay dugg. Dagg kurpañ, lancé appel. Teel teel kuy tàmbalee jolli. Ba ñu woo gendarmerie ak sapeur pompier ngir ñu ñëw defaraat jotaay bi. Maa ngi koy soog gis.
Te artiste bu ne jaar na fa.
Musu fa am.
Wally jaar fa mu demee.
Te saal ba président doon tëggee, Live Club. Ndaanaan ñi mag yi nekk Afrique yëpp, bu ñu demee Milano foofu la ñu joué. Ba ci sunu bàyyi Youssou Madjiguène Ndour. Saa bu demee Milano di fa tëgg di bëggal ay soppeem, saal boobu lay joué.
Première bés
Kon du saal bu ndaw, ndax saal buy def 3500 places du saal bu ndaw.
Premier jour bi ci tournée bi, mu demee noonu ngeen gis ko.
Waaw, parce que dañ ko namoon. Xam nga tey président génnam latewul. Du def saa su ne ñor mu tëgg, ñor mu tëgg. Dafa xam lim yor. Xamit fi mu ko jëme. Ba noppi du artiste bu woyof. Président dafa diis. Tëgg ko yombul. Joma koy tëgg. Fit moo koy tëgg. Fullaa koy tëgg, sañ-saña koy tëgg. Boo ci xamee sa bopp nag, xam fa ngay jaar. Ku Yàlla bind mënu laa tere jariñu. Ah oui, di nga ci noos ba gonjox. Ndax moo toll noonu, waaw, kenn waxatu ko.
Kon
Ndax moo toll noonu ci réew mi. Waaye dafa diis, dafa luur. Parce que bu jógee ñiy jug topp ko. Moo metti. Day financer li promoteur bi fay ba boole ci alalu boppam. Lii suma bëtuma ko may. Waaye li xew Italie, masta xew Italiano, waaye masta xew Europe. Mu nekk spectacle bu am solo. Italie jug, France jug, Allemagne jug, Belgique. Yeneen dëkk yañ doon fekk ji sax, seeni mbooloo dañoo rocceeku ñëw fekk ñu Italie. Parce que boobu namm nañu président te bëggoon nañu gis premier spectacle bi ni muy demee. Nit ñi fàkkee fu ne ñëw. Mbir yi demee noonu mu demee, sant Yàlla la. Ñu jógee foofu daal di tàbbi Allemagne. Stuttgart. Foofu tamit la même chose, parce que foofu président dafa am ñaari communauté. Président, xam nga ne xaaju Sénégal la, xaaju Gambien. Sénégambien la Wally.
Dëgg la.
Ni ko Sénégal yi bëggee noonu la ko Gambien yi bëggee.
Gambien yi, est-ce que gënuñu ko bëgg Sénégalais yi? Ndax man fekk naa Gambien yi Angleterre, gis naa nañu mel ci Wally. Yàlla dogal Allemagne ñu dem fa, Gambien yi génn, Sénégalais yi génn, ñu def ko guichet fermé. Spectacle bi mel noo xam ne ba tey Allemagne ñu ngi koy waxtaane, Stuttgart. Te bi ñu fay dem dafa tombeek championnat coupe d'Europe bii nga xam ne jeex na barke démb, Espagne jël coupe bi. Gaa yaa ngi ci digg match yi. Moo am match yoo xam ne foofu lañ ko doon footballé ci dëkk boobu Stuttgart.
Te yàqul dara ci bés.
Te yàqul dara ci bis bi. Mbiru Yàlla.
Dëgg la.
Ak lu Yàlla nam kenn mënu ci dara. Allemagne bëgg, Sénégal yi génn, Gambie yi génn. Ñu def ci li ci war lépp. Amul benn promoteur bu mu sëkkal bu soirée bi jeex nga daw. Waaw, lu bari ci li promoteur yi bitim réew yi def. Indi artiste ba foofa mu tëgg, soirée bi waa jeex nga almet wut foo jaar fay say téléphone. Man gisuma promoteur bu tëgg président Wally, soirée jeex nga daw. Promoteur bi koy tëgg mooy indi otoom ba ci buntu soirée bi, dugal ko ci, ànd ak moom bootalem, yabal ko ay bagaasam, yóbbu ko aéroport ngir mu jógee ci boobu dëkk tàbbi ci beneen dëkk. Ko xam nga ne boobu promoteur bég na.
Kon tournée bi nekkul tournée boo xamante ne coobare président la mu jug pour bégali. Waaye du ay date yoo xamante ne ay promoteur ko engagé.
Ay date yu daje la. Sunu premier ministre, sunu manager Ndiago moo jug daal di jokkook ay promoteurs yu ko bëggoon. Mu déplacé wu dem bitim réew seeti leen. Njaga absent na fi absent bu toll ci weer woo xam ne mi ngi bitim réew di finaliser lii ci décembre daaw. Tournée bi biñ ko nasee jàpp ko ak léegi def na 6 mois.
6 mois.
Waaw, ci décembre daaw. Ca la dem tënk ci la mu ci tënk, def ci li mu ci def ba finaliser ak ñëpp. Daal di ñëw nag toog ñu xaar mu jege ñu communiquer. Waaye ay date la yoo xam ne du président moo jug ne damay dem bégali soppe yi. Waaye promoteur ya fa ne ñoo dem ba xam ne président mënta ñàkk ci réew mi, ndax doomi réew mi ya fa nekk di ay sénégalais moom lañ bëgg te moom la ñuy xaar, ñu sàkk mu ñëw. Njaga dox ci ay wàccuwaay yu am solo ba loolu mën a yomb ni mu waree, ñu mën a dem bëggal soppe yi ci baax, dellu siwaat ci jàmm.
Dellu ci waat.
Waaye amu ci benn date boo xam ne tey président moo ko tëggal boppam wala mu nekk coproduction. Non, non, date ya nga fa gis yëpp dañoo génnee cachet bu weex tàll, fay ko mu dem tëggal leen ko ay centaine de millions.
Mais ko xam dëkk yooyu xam ne dëkk yi sori nañ, sorianté wuñu. Waaye date yi ni ñu dendaloowee, teewut bés bu ñëw gën a fees bi ñu weesu. Loolu lan la, Omar?
Waaw, loolu nag liggéey la. Gis nga El Hadj.
Waaw.
Nit du nax boppam. Jaaxaan di saw balaa kenn ni tooy yaa njëkk tooy.
Dëgg la de, dëgg la.
Dëkk yi ñu dem amul benn dëkk boo xam ne président premier demam la, amul. Yii cinquième demam la, yii sixième, yii septième. Am na yoo xam ne sax dixième demam la. Bi carrière am dooree ak léegi.
Miin nañ ko.
Miin nañu ko. Ay defati dem sa kër goro toog duul fa duulu tooy xepp, loo fay defati?
Wallaay dootoo fa am kàddu de.
Ah non non non, da ngay dem sa yoon. Ndax dafa leer de.
Dëgg la de.
Ku fen sa kër goro géej fa.
Wallaay dëgg la.
Am na loo xam ne bu président départ woon bërët premier tournée, mu def bande annonce, déclaré sénégalais yi ne leen ñëw leen di ngeen bëgg ambiance live nangam ak sàngam, wax ay wax, bande annonce ya daw. Sénégalais yi dem gisuñu ko. Bu fa dellu see du gis nit.
Dëgg la.
Waaye daa fexe ba sàmm kàddoom. Lam leen diggoon. 2012 ci tournée yi njëkk ya, 2013 ci tournée yi njëkk ya, boobu ca lay doog a door ba tey saa su ne da leen fay ba wis leen. Lañ ñëw di ko dagg ci ticket bu dee 50 euros, boo ñëwee mu defal la spectacle 200 euros. Moo waral mën na faa jóge tey toog 3 weer noppalu delluwaat fa, day mel ni mosu faa dem. Parce que xam nañu buy ñëw li muy indaale. Mbalax mu saf sàpp lay indi. Mbalax pur et dur.
Mais mbalax mi, est-ce que ay nit keppe ay nit kese tëgg?
Non non non, ay nit kese tëgguñu ko.
Waaw.
Ah yow, mbalaxu président fii mu toll ak li nga ciy dégg. Mais boo jàppee ne ay nit képp koy tëgg, yow xamoo musique. Musique àllu jinne la. Waaw, musique àllu jinne la te daf ci am niveau boo xam ne boo ci tolloo. Waaw, jinne shayatin yi dañ lay wuy si. Waaw, dañ lay wuy si, dañuy ñëw. Àllu jinne la. Kenn mënu ci dara.
Yokk neex neex yi.
Non, dañ koy yokk parce que li ñu bëgg nga leen koy defal. Yaa ngi koy def. Mooy musique baa ngi neex. Harmonie yeeg mélodie yëpp ngi jaar yoon. Jinne yi dañuy daw dugg si.
Par ba tey sànq maa ngi woon ak yow ci li nga xamante ne moo di musique gu neex gi ak li président di jox ñi nga xamante ne moo di soppe yi, waaye dafa am leneen loo xamante ne dafa mel ni dafa dolleeku ci musique président. Musique gi léegi dafa neex neex goo xamante ne ñu bëri dem nañ ba naan est-ce que ñuy jouer ay nit képp lañu wala ay nit kese nekk ci kaw scène bi di jouer. Loolu lan nga ciy tontu Sénégalais?
El Hadj.
Waaw.
Musique gu président Wally leneen la. Man dafa am loo xam ne ci ay jàng laa ko daan gis.
El Hadj, li nga laaj nii lu am solo la. Mais dama lay yëgal ñaari baat. Fii may wax ak yow nii, musique président leneen la. Beneen dimension la. Waaw, dafa am nag lu ci feeñ lu yees. Parce que dafa am ñu daan ñëw te duñu ay nit. Mais dañ daan baal si rek, bu jeexee ñu ñibbi. Ndax seen mbir lañ yor di ko doxal. Muy musique. Musique allu jinne la.
Dëgg la.
Musique, or, xaalis, jinne ko moom.
Wallaay dëgg la.
Nit nag dana ki dem jël cëram ndax teraanga yi suñu borom ma. Waaye allu jinne la.
Dëgg la.
Jinne yàgg nañoo baal si. Bi président dooree ba léegi, jinne dañ ko bëgg, dañ koy baal si. Dañuy ñëw, daan ñëw penc mi di raaxal ak mbooloo mi. Ndax man damay gis jinne man jaxaraan. Waaw.
Ndax mbir yi dafa dem toll foo xam te ne nit ñi dañu naan est-ce que lii ay mbiru nit la wala
El Hadj, man lu mbooloo bari bari bari, bu jinne raxee damay xam ne kii jinne la. Parce que yoruma boppi neen. Waaw, te loolu nag am na di nga gis sénégalais bu toog nii dégg ma koy wax. Mu yàq sama der, saaga may ndey, wax ci lu ñaaw. Waaye lii ma koy wax, 10 at ci kanam dana toog moom ne Omaro waxoon na ko. Waaw, yoruma boppi neen, du ma bopp kase. Damay gis jinne jaxaran.
Mais ci musique bi.
Jinne yi dañu yàgg baal si ci musique bi. Mais nii may wax ak yow, yematuñ ci baal si. Dañ daan ñëw raaxal ak mbooloo mi baal, bu jeexee nu ñibbi. Léegi nag jinne yi duñ jël engagement tab bi ci orchestre bi. Fi mu ne orchestre bi am ay jinne yoo xam ne dañuy ñëw, ñii teg seeni clavier, ñii téye seeni guitare, ñuy jouer bokk ci musique bi.
La ilaha illallah.
Moo waral fi mu ne nii may wax ak yow, la nga daan gis ci canteeg jàng yi, moom moo am ci soirée yi muy daanu jël.
Déet waay.
Président day ba yàgg gars yi mbëkki poto yi.
Mais da nga gis président di way nit, nit ki toog di jooy. Dañ daan way nit muy bëgg, mais nit dañ koy way léegi muy jooy.
Barki démb Ousmane Thiam Gambie, président da koy ba mu xëm.
La ilaha illallah.
Nekk dans le coma, maa ko yenu màggab ak tonton Mbaye Guèye, génne ko ci biti.
Ba du fa rey nit.
Xëpp ko ndox, xëpp ko ndox, utal ko mat laa mu dallu. Yëf yi yegg na foofu. Parce que li nekk ci yëf yi léegi doonatul ay way kase ki musique kase. Dafa am ñu ci rax ñoo xam ne dañuy yokk neexit gi. Xoolal baatu président guddi may wax ak yow, neexit gi nekk ci baat bi amu ci woon. Neexit wu yees pekk. Diggante 2 at yi ñu mujj nii yu yees yi, 2022, 2023, 2024, da ngay sentir ci baatu président xeetu neexit woo xam ne da lay wër ni lii du baat kase.
La ilaha illallah.
Mélodie ak harmonie yi moom waxaale wu ma ko. Nga ñëw ci musique bi, léeg-léeg dañu mbalax ba yàgg nga laajte lii lan la. Daa am ñu tarax ñoo xam ne dañuy ñëw dëgg ci seen wàll. Parce que nag fii may wax ak yow nag, président mat na, ndax 40 at yi mat na, kamal na. Waaw, fi mu ne nii attan na ko, 40 ans yi mat na, attan na ko. Jinne yi ñëw bokk ci orchestre bi di mbalax, attan na ko. Moo tax ñëw nañu. Yàgg na noo ñëw nag di baal di fecc, bu jeexee ñibbi. Parce que président attanu ko woon. Waaye nag at yi mat na, attan na ko. Moo tax gars yi ñu ngi ci orchestre bi. Moo tax bis bu set président ngay ñëw soirée samedi mu live, nga dégg loo xam ne boo ñibbee samedi, dimanche boo ñëwee doo ko fa déggaat, leneen ngay dégg.
Wala nga gis léeg-léeg xew wala programme, nit di toppandoo orchestre président, waaye neex gi muy neexee fële du yem ak.
Waaw, mënul nekk parce que li ko topp topp la.
Dëgg la.
Loo man man man, lu sa baat neex neex neex, loo aay aay aay, lam man def ki nit ñi mënoo ko def ki nit ñi, parce que li ko topp topp la. Dogali ci moom la tàbbi, moom la yat bi daal.
Dëgg la.
Day gën a neex.
Day gën a neex.
Te kanam la jëm. Te day
Te kanam la jëm. Ba tey maa ngi woon ci tournée bi, ñu yeggali date yi nga xamante ni sànq yaa ngi si woon taxaw di partager ak sénégalais la nga xamante ni loolu ngeen jox sénégalais yi nga xamante ni noonu nekk ci diaspora bi. Date yi fan nga tolloon?
Waa, date yi maa ngi tolloon Allemagne. Bi ñu jógee Allemagne, dañu dem dëkk boobu nga xam ne mooy Norvège. Norvège nag dëkk la boo xam ne macha Allah mook Allemagne ñoo xaw a yem. La fay Gambien ak Gambien ñoo ëpp lay sénégalais. Parce que tournée bi, boo gisee ni ñu ko départagé, dañoo xaaj communauté bi. Lu ci mel ne Espagne ak Italie ak Belgique, dëkk sénégalais yi la. Waaye Norvège, Portugal ak fi nga xam ne mooy Allemagne, dëkku Gambien yi la. La nga fay fekk ci Gambien moo ëpp la nga fay fekk ci sénégalais.
Sénégalais.
Moo tax bi ñu jugee fi nga xam ne mooy Allemagne, dañ tàbbi Norvège, def fa liggéey bu am solo. Gambien yi génn, ñu def fa soirée bu doy waar. Festival bu yéeme. Président toj ko, def ca la ca war lépp. Ñu jóge fa nag daal di ñëw Espagne. Bilbao.
Bilbao.
Le 5 juillet. Bilbao nag nekk dëkk boo xam ne ci Espagne dëkk bu doy waar la. Parce que dëkk la boo xam ne tey dafa mel ni nga ne Sénégal ne Casamance. Dëkk la boo xam ne ban juddoo ba léegi seen indépendance la ñuy xeex ak di ko laaj ak di ko jooy. Fexe nañ sax ba seen xeetu espagnol bi ñuy làkk bokkut ak espagnol bi waa Espagne miin di ko làkk Barça ak Real. Yor it seen monnaie bopp, seen xaalisu bopp, yor seeni yëfi bopp. Te terewul amuñu indépendance nag, ñu ngi ci biir Espagne ba léegi. Mu nekk dëkk bu yéemee, dëkk bu doy waar. Keroog bañ fay dem, dañu fekk ay xew-xew yu mag am ci week-end woowu, diggante vendredi, samedi, dimanche.
Tey président bu doon bopp neen wala muy nitu kase wante ak dara, normalul woon mu gis juróomi nit yu dajaloo. Waaw.
Ak na ngeen waaje bés bi.
Ndax booba la xew Bilbao, kuy sénégalais waaj nga takku ngir daw daane fa sa doole. Ay forum fa amoon ak ay foire yu am solo yu am doole, yoo xam ne Sénégal yëpp dañoo waajoon pour dem daane fa seen doole, gañe fa seen wërsëg. Waaye dañu ko wan ginnaaw, ñëw wuy si président. Keroog spectacle bañ def Bilbao ba tey amaatul. Ñu jàpp ne fa lay yem, ñu xëy dagg ci billet d'avion yi, dugg ci daw. Daal di koy tëjee nag fi nga xam ne mooy Belgique.
Belgique.
Capitale Europe. Base Europe, bureau Europe. Tey bu ñu nee communauté européenne, bureau bi, base bi Mu ngi Belgique.
Belgique.
Mu nekk dëkk boo xam ne tubaarkàlla macha Allah, dëkk buur la. Royaume la. Dëkk la boo xam ne silwise, taar, ay xéewal, barke, teraanga, foofu la fekk baax. Président dem fa, Sénégal yi génn ñëw wuy si ko. Mu def fa liggéey bu am solo. Foofu nag lañ tëjee tournée bi. Daal di waajal bagage yi, takk ko. Daal di dugg Sénégal.
Daal di dugg Sénégal.
Ñoo am kontaan nag bu baax ci ñañu fa bàyyi. Ndax les Sénégalais de la diaspora amuñu seen fay. Wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne waroon na ci suñu diggante ak ñoom, def nañ ko ba mu mat sëkk.
Matal ngeen ko.
Amul kenn ci ñun, du man, du président, du staff bi, du orchestre bi, du kenn ci njaboot gi, ku dem ñëw jëlee fa naqar. Ñun ñëpp a bég.
Ñëpp a bég.
Taxawu nañ ñu. Teeru nañ ñu. Teral nañ ñu.
Teral nañ.
Wax dëgg Yàlla. Ñoo ngi gërëm bu baax a baax a baax promoteur yi tëggoon bisi ak seen staff. Waaye ñoo ngi gërëm bu baax a baax it les Sénégalais de la diaspora yi nga xam ne fu président nekk ci Europe bi, ñëw wuy si ko. Waaye ñoo ngi gërëm influenceurs yi ñu fekk ci diaspora bi. Te ñu ay doomi président.
Dëgg la.
Du ñàkk nga may ma. Mënuma lim ñëpp. Waaye ma lim ñeent ba juróom ci ñoom.
May naa la loolu.
Maa ngi koy njëkkee ci Adamo.
Adamo.
Honorable député Adamo. Ndax dafa nekk ci gouvernement président, bokk ci député yi nekk assemblée, waaye député de la diaspora.
Sa xarit.
Nekk ambassadeur, sama xarit, di xale bu baax.
Ndeysaan.
Bu président di ñëw ci Europe bi, day ñaan congé. Day bàyyi liggéeyam, tëj jabaram ci këram.
Ndeysaan.
Topp communication bi, di ki def li ci war lépp. Fu président ne mu dagg billet d'avion, dagg hôtel, dem fekk ko fa. Jàpp ci liggéey ba mu jeex, mu ñibbi. Bu ko président di jox kese sax, du ko nangoo jël.
Ndeysaan.
Ndax cofeel gi moom ci président. Ñu ngi koy gërëm, gis nañu taxawaay bi aada. Ñun moom bu rafetee rek, ay gor lañu, ay taalibe lañu. Dem génn na rafet na. Te wax dëgg Yàlla, yaa ngi koy rafetal.
Li nga koy rafetal.
Yàlla na sa jàmm yàgg. Lamine Balago ca Allemagne, moom it doomu président la, nekk tiktokeur, nekk influenceur bu fa am doole, bu sénégalais yi bàyyi xel. Xale bu civilisé.
Ndeysaan.
Moom it wax dëgg Yàlla def ci liggéey bu am solo ci tournée bi. Ñu ngi koy ñaanal jàmm. Seen mag, seen xarit Pascal. Sunu mag ñu ñëpp. Nit ku Yàlla baaxal moom it. Nekk ca Paris. Di koo xam ne kenn la ci président, di cousin am, di léppam. Moom it def na ci liggéey bu am solo.
Macha Allah.
Kenn amul fayam. Ah, Pa Wali.
Pa Wali.
Moom it tubaarkàlla def na ci liggéey bu am solo, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Lamine Wali. Moom it def ci liggéey bu am solo. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Wax dëgg Yàlla, amuñu seen fay, mënuñu lim ñëpp. Waaye li mënul ñàkk faw day am. Ñu tànn ñeent ba juróom ci ñoom. Ñu sargal leen, ñu yóbbaale ña ca des ñëpp géew.
Macha Allah.
Ak moo dogo mi nga xam ne nekkul Europe waaye mi ngi Amérique. Te terewul ni xale yi nekk Europe di liggéey ci événement wu président, nu ko raw la ci liggéey. Moo dogo mi ngi Amérique waaye jàmbaar la moom it. Maa ngi koy ñaanal jàmm.
Macha Allah.
Loolu mënul woon a ñàkk.
Mënul woon a ñàkk, Omar, ci doorte li nga xamante ni moo di waxtaan bi, leeral sénégalais yi la nga xamante ne moom lañ dundoon ci tournée Europe bi. Yaakaar naa ne mbégte gi fa la jógee daanu ci fii ba fii nga xamante ni moo di Sénégal, ñu ciy kontaan bu baax. Waaye ba tey damay des ci leneen loo xamante ne mbégte la aussi ci sénégalais yi. Ñu gis sa rak, sa doom yàgg a taxaw jàkkaarloo ak yow wala yàgg a jàkkaarloo ak sénégalais, wax cofeelam ak ni nga xamante ne noonu la mel ak yow, ànd akoon ki nga xamante ni mooy papam Matar Diop Subatel, ñu dem fële ca Zénith. Mu doon loolu it bés boo xamante ne bés bu sénégalais yi dundoon. Loolu it lan kàddu nga ciy wax ci Zénith bi nga xamante ni amoon na le 29 juin?
Ah, très bien, loolu moom dama ci am kontaante bu rëy a rëy. Parce que Zénith moom, Matar mooy borom Zénith. Matar moom moom Zénith. Turu Zénith ak baatu Zénith, sénégalais yi bu ñu ko miinee, c'est grâce à Matar Diop Subatel. Man ci moom laa njëkk déggee Zénith en 2013, bi muy waajal ngir yóbbu fa Pape Diouf. Sunu papa, sunu xarit Papa Diouf mu chéri Bébé Bass. Ñu ngi koy nuyu de passage, di ko ñaan ak jàmm. Pape nit ku baax.
Ndeysaan.
Yàlla jàmmam yàgg. Ndaaraan dëgg. Bi ko Matar di yóbbu Zénith 2013, maa ngi toog. Ndax maa ngi Matar avant Subatel la.
Ndeysaan.
Bi nu Yàlla di boole ci kóllëre rek, nit présenté wu ma Matar. Ci rond point lan daje.
Ndeysaan.
Ma gis ko mu taxaw, sañ sa ba rafet, yor saagam, di liggéey ji Presse Art. Di dox ngir dem taali otom liggéey ci.
Ndeysaan.
Ma ñëw ne ko garaam, mu ne ma naam. Ma ne ko man day waykatu cant laa, Waaye damaa bëgg siiw, damaa bëgg ñu xam ma. Ma bëggoon nga jàppale ma, ndax yow am naa ci yow yaakaar ne nit nga koo xam ne ci li ngay yëngu xaw ma lu mu doon. Waaye koo jàppale Yàlla mën na koo suturaal.
Ndeysaan.
Noo tudd? Mun ma Makhtar Diop. Ma ne ko man Omaro mu Cheikh Béthio. Ñu fasante kóllëre, jëlante ay numéro. Mu ne ma fii mooy sama kër, damay dem Presse Art liggéeyi ji, ndax Youssou Ndour laay liggéeyal. Waaye su ma wàccee ay 20 heures ñëw fi ñu waxtaan. Ma ne ko man fii laa dëkk ci sa ginnaaw. Boori kër Fatou Guewel.
Ndeysaan.
Mu dem liggéeyi, ma dem ñibbi. Boobu maa ngi wër ki cant yi di wayantu. Ba 20 heures jot mu wàcc, ma fekk ko këram, ñu toog waxtaan, daal di fasante kóllëre.
Kóllëre gi.
Li ma lay wax ni 2010 2011 la. Boobu maa ngi doog a door suma carrière. Nit présenté wu ñu, Yàlla moo ñu boole.
Dëgg la.
Kon tey jëmm jooju man xam naa lim capable ak lim capableul. Bu ma doon nelaw ba 5 heures du matin, boo ma yeewee na Matar a wax, xam naa ndax moom la wala du moom. Soo ma wooyee na ma Matar a def, xam naa ndax moom la wala du moom, parce que je le connais.
Dëgg la.
Moo tax ci njëlbéen ga bi Zénith desee 2 weer nga ñëw tiimale ma caméra yi na ma loo ñu wax, maa leen Matar képp ak affiche am mën naa def Zénith guichet fermé, ndax yor na capacité yi ak pexe yi. Rawatina nag bi mu jëlee sunu rakk. Sidi nekk xale bu am talent, nekk xale bu mën a way, tubaarkàlla, macha Allah, Yàlla Yàlla wéral baatam. Sénégal yi bëgg ko, am ci moom yaakaar. Mu yóbbu ko fa.
Yóbbu ko fa.
Yàlla defal leen ci ndam li mu leen ci defal. Defal leen ci tawféex bi mu leen ci defal. Ba mu réussir nii mu réussir. Loolu sunu sag la, sunu fierté la, sunu kontante bu rëy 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 la. Parce que Zénith bi dama ci liggéey liggéey bu am solo. Yàlla dogal bi ñu demee ba bis bi war a génn ci mbedd mi, fekk ma fa. Ma nekk ci beneen barabu liggéeykaay di fa liggéeyee. Muy dogalu suñu borom. Du man, du ñoom. Destin la.
Destin la.
Mbiru Yàlla la.
Ginnaaw Zénith bi dafa am leneen loo xamante ne sénégalais dañu ko gis, muy booloo bi nga xamante ne dox na ci diggante Subatel Musique ak ñi nga xamante ne ñoo di waa kër Wally Ballago Seck, muy waa Faramareen Musique. Loolu aussi bu doon loo xamante ne sénégalais yu bëri ñu ngi naan ndax dina neexal showbiz, ndax dina yóbbu musique. Nag ngay déggee wax yooyu nga xamante ne ñu bëri dañ koy wax ci booloo bi nga xamante ne léegi dox na ci diggante président ak Matar Diop Subatel?
Ah waaw, xam nga tamit kenn mënta dëkk ci xeex, El Hadj. Déedéet, showbiz nag dafa ànd ak xeex. Xeex boo ko déggee du kurpañ buy jug ci man jëm ci yow. Waaye concurrence musicale la. Ak ay clan. Ay defi def fi ki wax wax yi sew. Tasaare ko ci réew mi, ñi wax jaar gauche, ñi wax jaar droite. Waaye du ay kurpañ, du dóorante, du liggéeyante. Boo ko yóbboo foofu rek génn nga showbiz. Déedéet, showbiz too. Boo demee bay liggéeyaate. Ndax showbiz yow yaa ngi def leneen, da ngay làmb. Jéem a la xooli Balla Gaye wala Tapha Tine wala Modou Lo. Nga fexe féete fa ñu féete. Waaye yow wax dëgg Yàlla showbiz too. Soo demee it bay rëkk ci kurpañ di ko dóor sa adversaire, di xeex ak moom ndax showbiz, showbiz too.
Mais dañuy gis nag yeneen dëkk yi, ay Amérique, dañuy dem ba génnee fital.
Waaw, ñoom parce que ñoom seen showbiz bopp ak ñun suñu showbiz bokkul. Non, bu ñu roy ci ñooñu. Déedéet, c'est pas la même chose. Américain bi day def caleçon clip. Ku ko fi ñeme? Américain bi day def slip ak soutien clip. Kan moo ko fi ñeme? Ku ko def Sénégal dootoo yeewu. Foo ko defee fanaan kër ga nga nekk moom danañ ko taal ba mokk mbax. Doomu taal ngay yeewoo bu soobee Yàlla.
Dëgg la.
Parce que nag dañu nekk dëkk boo xam ne ay jullit lañu. Ñu am suñu caada. Ak suñu cosaan, am suñu diine moom lu mu laaj. Kon dafa am loo xam ne il faut que tamit bu showbiz bi neex ba ñu fàttali dañoo am charte yu ñu showbiz mel ñun fii waa Sénégal. Est-ce que t'as compris?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Moo tax ma ne la nii mbir mi demee am na ci loo xam ne du ko jar. Ku ci mel ni sunu papa Youssou, sunu papa Thione. Dem si Yàlla, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Amin, amin, amin.
Concurrence musicale dox na ci seen diggante presque 40 ans.
Wallaay dëgg la.
Mais bi mu waree jeex dafa jeex. Papa Omar Pène. Papa Youssou. Concurrence musicale dox na ci seen diggante presque 25 ans. Bi mu waree jeex, album moo ko jeexal ëllëg si biir. Omar way jox Youssou, Youssou way delloo Omar. Waaye li tax xeex démb yi daan jël temps mooy nit démb bi ak nit tey dañoo wuute. Ba pare rek technologie gu démb ak technologie gu tey bokkul. Li nga doon xeex ci 25 ans, tey da nga koy xeex ci 5 ans.
Dëgg la.
Li nga doon xeex ci 40 ans démb, tey da nga koy xeex ci 10 ans. Tey concurrence musicale dox na ci diggante Subatel ak Faramareen Music pendant 10 ans. Ndax de 2014 Makhtar def Zénith de Paris yóbbu ci président Wally. Mu dem ca def ca lam ca war a def, wax ca lam ca war a wax, ñu ñibbi. Réeroo am ci seen diggante, ay coow juddu ca. Ku na toog curkam Ak tey 2024 bi leen Yàlla boole waatee, ñu joxante waat loxo. Jàmm dox sa diggante, def na 10 ans.
Mais booloo bi nag, sénégalais dafa am lu ñu ci gis, ndax ñaari kuy mën nañ bokk mbalka. Te leneen li nga xamante ne seetlu nañ ko ci aussi. Omar, ndax mën na féete boor bi, féete boor bi, ndax léegi Omar dafa mel ni daal dafa bëgg a tëddee njaaxandaay.
Non, mënuma tëddee njaaxanaay. Déedéet, kooku du man. Man xam nga def ci am xeeti communication yoo xam ne koo dégg mu koy wax ci Omar rek xamul ki ko yar. Man Cheikh Béthio mooy sama sëriñ, bu ko gaay fàtte.
Dëgg la.
Bu sañse yi rafet, showbiz bi neex, voyage yi bari. Man fàtte ne Omar taalibe la.
Dëgg la de.
Damay liggéey lii, suma liggéey la, dama ci daan sama doole. Di ci am lu ne, di ci dem fu ne, di ci xam ku ne. Waaye xol bi, dënn bi, jaamu Serigne Saliou Cheikh Béthio ci ne, bu ñu ko fàtte. Dama la ne, ni ñu ma yaree man ak fi ñu ma yaree muy ki cant gi. Am na ci loo xam ne mënul nekk ci man. Benn. Muy wor. Mënuma ko. Ndax sëriñ bi yareewu ma ko. Ñaareel bi, fedd kóllëre. Ñetteel bi mooy naa féq. Far fii, far fee, dem fii, dem fee. Non, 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 kooku du man, mënul nekk. Makhtar, c'est un producteur. Tey bu Yàlla dogaloon Makhtar di waykat, liy dox ci seen diggante mook Waly du ma mën a nekk ci digg bi. Ala kulli xaalin foofu damay féete fenn. Waaw, Makhtar su doon waykat tey, damay choisir. Mais Makhtar du waykat, awma lu may choisir. Makhtar ak Waly dañu war a ànd, bokk ndey, bokk baay, joxante ay loxo, liggéey. Parce que ku bëgg fu mu fanaan la ak ku bëgg ko wéttali, delloo bunt bi waru leen a boole. Te la doxoon ci seen diggante muy cat ak seytaane ak i pexe noonu ak wax yi sew, jeex na loolu. Gas nañ ko, suul nañ ko, dañuy jàll ci leneen. Focus, liggéey, xool ci sunu kanam. Njaboot gaa ngi màgg. Te am na loo xam ne waruñu koo fekkee. Muy Maxtaar, muy président Waly, seen njaboot yaa ngi màgg te am na loo xam ne waruñu koo fekkee. Kon lii am rek moo raam, mooy mu jeex, jàmm am, ñu wéyee la xool ci sunu kanam.
Mais ñaari kuy.
Maxtaar c'est un producteur, du ñaari kuy. Déedéet, bëgguma dégg ñaari kuy, xam te bëgguma dégg ñaari kuy.
Gars yi dañu koy wax dana.
Non, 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 déedéet. Waaw, ñaari kuy duñu bokk mbalka, c'est vrai. Ñaari kuy duñu bokk mbalka, c'est vrai. Xam nga lu mënoon na nekk? Lan moo naroon nekk problème bi? Président nekk promoteur. Te président Waly nekkoon promoteur tey, moo ko Maxtaar duñu mën a bokk mbalka.
Dëgg la.
Mais tey du promoteur, waykat la, c'est un chanteur, artiste la. Kii c'est un producteur, promoteur la. Waaw, mais producteur ak artiste, fan nga gis ci àdduna ñaar la producteur bi ak artiste bi war ñoo ànd? Foo ko dégg? Man Sénégal képp laa gis ay nit ñu taxaw naan Waly ak Matar war ñoo ànd. Sénégal laa ko gis. Ay nit ñuy taxaw naan Waly ak Matar war ñoo ànd, man Sénégal laa ko gis. Amul benn dëkk booy dem ñu taxaw ne la producteur bi warta ànd ak artiste bi. Coow nag day am ci ay diggante ay nit. Jafe-jafe, xat-xat day am ci ay diggante ay nit. Réeroo ci kàddu day am ci ay diggante ay nit. Mais nag bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex.
Waaw, bu dee mbëri làmb yi ñooy dóorante ay kurpañ ba deret génn. Liggéeyante, sëfante, suulante. Te bu làmb di jeexee ñu bokk ndey, bokk baay, tuddante ay doom. Seesante, mayante ay jabar. Waxtuma la nag ñoo xam ne sëñ bi dañuy mbalax ba mu neex jox fan si bëggee. Maxtaar dafa war a mën a ànd ak Waly. Waly dafa war a mën a ànd ak Maxtaar. Parce que kii day produire, kii di way. Ndax looloo yóbbu woon président Waly Zénith de Paris. Maxtaar ku produire yóbbu ko Zénith de Paris. Waaw, tey bu loolu jàllee, jafe-jafe am ci ak ay coow yi sew ak ay wax. Ba réeroo am, ku ne toog turu këm. 10 ans après, jàmm amaat seen diggante. Ma Matar mën a wax jox Waly, Waly mën a wax jox Matar. Waaye duñ ko yéene jàmm nag. Mu nekk sagub Sénégal yi, nekk seen fierté. Ndax dama lay wax dara de. Billaahi wallaahi wataalaahi, maa la ko wax man. Te boo ko déggatee maa la ko wax.
Muy.
Barke Serigne Bamba. Maxtaar mu tàllal loxo. Président Waly tàllal loxo, seen ñaar loxo yi daje ñu jàppante. Xajul ci showbizu Afrique, waxtuma la ak bu Sénégal. Dama xam ñaar ñi ma àndal.
Mais ci booloo boobu.
May ma tuuti ma wax la.
Ñëwal.
Sama yaram a ngi tàmbale tàng.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Dama xam ñaar ñi ma àndal.
Ay
ci dama ànd ak moom 15 at. Ñaaw ci yoon wi. Ma xam ci moom lu bari. Dama bëgg déglu mu baax li ma la
Maa ngi lay déglu, Omar.
Makhtar Diop suba teel. Dama ànd ak moom 15 ans. Ñu jaar ci yoon wi. Ma xam ci moom lu bari. Ma ànd ak président Waly un an et demi. Ñu jaar ci raccourci bi. Ma xam ci moom lu bari. Maag Waly jaar ñu ci yoon bi de. Ah ah, ci raccourci bi lañ jaar. Daf maa teggil aw yoon. Fi ma jaarale. Temps normal moo fa doon jaar danaa dox 10 ans. Loo ko wax li may wax.
Mu def ko at.
Waaw, mu def ko un an.
Eh waay.
Un an et demi. 1er janvier 2023 la ànd bi door, ci laa jël engagement. Jébbal ko sama jëmm ji. Na ko nan doxal. Booba ak tey 6 mois lay toll, jàpp 7 mois.
Un an 6 mois lay toll, jàpp un an 7 mois. Fa ma waroon a jaar ci 10 at, jaaral na ma fa fi mu ne nii ba lépp baax na. Fi mu ne lépp man na bu fi moom mu neex. Waaw, moo tax maanaam dama xam kee xam kii. Ni ma xamee kee ci 15 ans, noonu laa xamee kii ci un an et demi.
Bu ñu àndee fu.
Dama la ne, bu Waly tàllalee loxo, ma tàllal loxo, ñaari loxo yi daje. Xajul ci showbizu Afrique, waxuma ak bu Sénégal.
La ilaha illallah.
Léegi nag problème bi mooy dafa am loolu ñu mu déranger ak ñu mu arrangé wul. Moo waral, waaw, moo waral ngay dégg xeeti communication yi, ndax Omaro dana mën a nekk fii, nekk Luy nekk fii, nekk fee.
Nekk fii. Waaw.
Kii di waay, kii di produire. Lan mooy problème bi? Kii sa mag la, kóllëre leen boole ak ànd bu yàgg. Kii sa deret la, seen ñaari maam ya la woon ci Congo Brazzaville.
Waaw.
Ani problème bi?
Mais dañ koy gisee paaka ñaari bool.
Waaw, paaka ñaari boor nag, dama lay yëgal ñaari baat.
Waaw.
Te lii ma lay wax nii, ngir bëgg mu leer nga noppalu yow.
Waaw.
Parce que ñun nag ay sénégalais lañu.
Dëgg la.
Te ci dëkk bi lañ dëkk. Te ay boroomi nit lañu. Ay boroomi njaboot lañu.
Dëgg la.
Njaboot nag du buñ jur. Waaye dafa bari ñu ñu woowee papa. Bari ñu ñu woowee rakk, bari ñu ñu woowee mag, te duñu bëgg mu dëgg ci ñoom.
Wallaay dëgg la.
Bari na fooy toog wax ci ñun. Jàpp ne ña ngay waxal suñuy noonu lañ, fekk suñuy soppe lañu. Danu lay bàyyi ci biir suuxlu la ba nga wax li ngay wax.
Dëgg la.
Ñu tibb ko indi. Lii ngay laajte nii.
Waaw.
Ñu bari ci sénégalais yi ñu ngi koy wax. Waaye dama leen a bëgg a noppal. Tey laa leen bëgg noppal, ñu dallu ñoom ñëpp, wax ji jeex.
Muy.
Makhtar Diop suba teel mosumaa jox arme na ma xeexal ak Waly. Mustaam. Te dama lay jox firnde. Président Waly ànd naa ak moom un an et demi, waaye wax naa ko lu baax 10 ans te ànduma ak moom. Bi sama carrière dooree, ma nekk 2STV à 2013 ba nii ma wax ak yow. Foo ma sa toog ci plateau ñu wax ci wàllu lu baax, ma wax ci lu ci nit dootul wax.
Dëgg la.
Fu mu ma sa fekkee 2S ma wax ko lu nit mas ta wax. Te boobu ànduma ak moom, yoruma numéro téléphone am, xaw ma këram. Terewul nag mbokk la, deret la. Fu nu daje dana saafonte ak man, dëkkati li ci poosam jox ma, ne ma moo cousin chéri Ndey Wuri Ba. Boobu noonu la ma daan wooyee. Moo cousin chéri Ndey Wuri Ba mooy maamam mi jur sunu yaay Ajaratu Ndey Fat Jaaga. Te booba su ma daan dem ci Waly di ko wax lu baax, wala ñu daje 2STV ma koy wax lu baax, Kër Matar laay déparé. Mënuma fi nekk nag, émission bi du ñu may may lim naan bii ak bii ak bii, waaye dama lay jox benn.
Ci tënk.
Bu remarquable. Boo xam ne Sénégal yëpp teg nañ ci seen bët, te ba muy xew Kër Matar laa reeree.
Waaw.
Reer ba suur, dugg ci duusu Matar sangu. Pare ubbi armoire yi Matar, sol yéreem, dem def ko Waly. Muy keroog ba mooy indi sees ba.
Waaw.
Grand Théâtre.
Waaw.
Naan ko toogal léemu sees ba. Juróom-ñaari yoon. Kado maamam Ndey Wuri Ba.
Waaw.
Yaay Ajaan Ndey Fatou Kiné Diouf jaaga. Mu jébbal ma ko na ma Omar, ma ne ko naam, mu ne ma yow laa wóolu. Ki koy nangu ak ki koy joxe kenn lañ ci man. Na ma sama yaay la woon maam Mariam Bruce ak sa maam ma ko du kase ci Congo Brazzaville. Sa maam ma ko du kase doom ju mu jur. Sama yaay ku uuf ñu tudd ko.
Wallaay dëgg.
Maam Ndey Wuri Bay wax ak man de. Yaay mama jaaga mi ngi fii di ma dégg.
Wallaay dëgg.
Fii si Cap Foire gii di ma dégg. Nit du dund nag ak i noppam nga di ko neenal mu di ko seetaan.
Déedéet, mënta am.
Na ma kii yóbbu kado bi ak kii nangu kado bi genn lañ ci man. Na ma yaay Waly, Waly mooy yow. Na ma kaay nga yóbbu ma kado bi. Te boobu moo doonoon troisième fois Waly di anniversaire ma ko yóbbu kado. Maa moom yóbbante na ma ci moom ñaari yoon. Ñetteel balaa yóbbu siis bi. Ma dem teg siis bi, léemu siis bi, jat ko ne ko toogal, mu toog, ma ne ko tu es le roi du malax. Wax ma ko tu seras de. Li ma la wax ne xam nga kañ la? 2018. 5 at ci ren, xaw ma juróom benn. Booba ànduma ak Waly loowul. Du nit boobu. Musumaa jox arme wala mu jox ma ay kàddu wala mu jox ma ay bagages na ma xeexal ak Waly, musul am. Mësta am. Dama naan soo yërëm dama wax Waly lu baax. Doon ci am problème.
Waaw.
Kon tey bu Sénégalais yi mënee jàpp ne réeroo woon nañu ci kàddu ak ci ñàkk gis-gis ba tey jàmm amaat suñu diggante. Dana ma tere Waly wala Waly dana ma tere Matar, juum nga.
Dëgg la.
Maxtaar mënumaa tere Waly, Waly mënumaa tere Maxtaar. Li ma sekk ak Waly, li ma sekk ak Waly la, li ma sekk ak Maxtaar, li ma sekk ak Maxtaar la.
Waaye Omar, ci jubóo boobu.
Te li ci am solo, ma la koy leeral.
Waaw.
Dafa am ku ma dajel Espagne. Jigéen ju baax, mat na nag yaay ci man, mat na yaay it ci président. Xam naa ma bëgg président loolu ndeysaan. Sama taxawaay ci président ak sama ànd ak moom neex ko. Moo am kàddu bu ma wax na ma Omar, ma ne ko naa mënuma dëgg la, yéen ñëpp ay xale ngeen, suñuy doom ngeen, juboo ngeen.
Yéen a ngi sekk jàmm. Waaye man bu ma yemoon, ma sañoon nga yem ci Waly te bàyyi gars yi ñu doxal seen yoon, nga nekk ci sa yoon te nekk ci Waly. Ndax wóorul te bëgguma Waly ragal la. Mareetaan ne ko yaay munu ma naa ma ne ko Waly de bu doon dem kër Matar, wala wax ak Matar téléphone, wala lekk wërsëgu Matar lay ragalee nit, dootul dese nit.
Wax nga wax.
Waaw, dootul dese nit. Maa la ko wax man. Su fekkoon Waly day ragal nit parce que da ngaa dem kër Matar, wala day ragal nit parce que woo nga téléphone Matar, wala daja nga ak Matar, wala lekk nga 2000 Matar, Waly dootul dese nit. Fii ma toog nii, bu ma jugoon léegi dem jubale ko président ci palais ba. Su ma duggee fekk fa 40 personnes, su ma nee ku ma sa lekk alalu Matar, yëkkatil sa loxo. Ku ma sëkkat sa téléphone woo Matar, yëkkati sa loxo. Ku ma sa dajeek Matar, saafonte ak moom, kaf fooree, kottante ak moom, fóonante ak moom, sekk jàmm amiablement, yëkkati sa loxo. Ñu ko fa yëkkati du ñu ma ñetti nit, te mën naa faa fekk nag 40 personnes, waaye dama la ne ña ko fay def duñu ma 3 personnes. Ça veut dire que entourage Wally, ñi ko wër ñëpp, ñi ci ëpp, mais dañu am ay liens yu bien ak Matar.
Ànd gi benn la.
Non, dañu nekk ay wëllëre, nekk ay nitu démb, nekk ay xarit, nekk ay am di jàmm, sikk jàmm, sikk kóllëre. Mais lan moo tax tey concurrence showbiz war koo yàq wala ay problème personnel? Non, c'est impossible.
C'est impossible.
Wally newul foofu. Ah, président newul foofu te du kuy ragal nit ndax daa doyloo Yàlla. Maxtaar it noonu la mel. Ndax mosuma jox arme na ma xeexal ak Wally. Te boobu maa ngi ànd ak moom yor kàddoom. Kon tey du tey lay taxaw naan man lii nga war a wax ak lee nga war a wax, déedéet. Te it du ci Wally lay jóge.
Du ci Wally.
Te man it fexe naa ba moom sama bopp. Waaw, man fexe naa ba moom sama bopp.
Fexe nga ba moom sa bopp.
Waaw, fexe naa ba moom sama bopp.
Mais ci
Parce que li waral ma moom sama bopp mooy dama xam coow li kan la. Li tax ñu soxla ma. Li tax ma mën a wax mu jariñ. Li tax ma mën a def, ma mën a dox, ma mën a jëf. Base ba Cheikh Béthio la.
Dëgg la.
Bi ma ko comprendre nag lay sàmm kóllëre ak di rafetal ak di maslaa sama diggante nit ñi. Waaye du ma nit ku ñuy conditionné. Parce que sama indépendance, Béthio jox na ma ko bu yàgg.
Jox na la ko.
Waaw, moom naa ko bu yàgg. Du nit ma koy neexalee wala dama ko xañ, déedéet. Waaye Yàlla sogal na, dogal na ba ñi ma ko sikkal ay nit lañu.
Ay nit lañu.
Boo comprendre nag, nekk ci baaru touche bi, nekk ku dof wala sa xel matul, man nga wax lu la neex. Waaye man xam naa Wally te xam naa Maxtaar.
Xam nga Maxtaar. Mais ci jiboo bi yaakaar naa ni am na surprise boo xamante ne nag ñu ngi koy waajal sénégalais. Xaw ma ndax dañu koy wax wala dañu koy denc ba ci kaw. Ndax ni ñu koy waxee, ànd bu benn dee def, ñaar ñëw day gën a neex te doole gi day gën a bëri. Surprise boobu sénégalais yi ñu leen koy dencal, da nga koy partage ak sénégalais wala dañ koy denc ba ci kanam?
Xam nga lii nga wax nii dafa am solo. Gis nga tey dafa am ay nit ñoo xam ne ñi bëgg di màtt fii di ëff fee. Moo tax jàmm du leen arrangé.
Dëgg la.
Gis nga tey laa lay wax révélation bu garaaw.
Muy.
Loo musul wax ci internet, musul ko ci télé, tey laa koy wax. Xanaa xamoon ne ànd naag président Wally un an et demi te ba tey jariñoo gu ma.
Nga ne?
Barke Cheikh Saliou Mbacké.
Waxin dégg la laaj.
Jariñoo gu ma. Utiliser wu ma moom ni mu war a utiliser.
Moom moo la jariñoogul.
Waaw, man nag maa ngi jariñu ci moom, man maa ngi ci noos bu metti ci jëmmam. Sur tous les plans. Waaye moom noosagul ci man. Dafa mel li ma la wax comprendre ko de.
Yaa ngi lay dégg bu baax. Yow yaa ngi koy jëriñoo, waaye moom jëriñoogu la.
Moom jëriñoo gu ma.
Lu tax?
Waaw, ànd bi mi ngi ci un an et demi. Un an et demi gis naa ci sama bopp gis boo xam ne tey bu jeexoon tey man doyal naa.
Yaa gañe.
Barke Serigne Saliou Mbacké, neex na ba noppi. Ndax bégal na ma ba mënatumaa naqaral. Président Wally mënutuma def lu ma naqari. Mënatumaa wax lu ma naqari. Mënatumaa wan lu ma naqari. Parce que wan na ma lu ma neex, bégal na ma ci lu ma neex. Ànd nag man ci bànneex ak ci teraanga ak ci ngor ak ci ànd bu dëggu ak ci sincérité ak ci jàpp te Yàlla tax. Jàpp naa loolu, loolu sor na ci sama xol ba def na ci infection boo xam ne naqar mënut ci dugg. Ak wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw ak yàq der ak réeroo ak féewaloo. Moo tax ku koy xaar ci suñu diggante, di nga fi maxe béjjaaw fi dee fi te doo ko gis.
Macha Allah.
Omar wàccal Waly wala wàcc Waly wàccal Omar. Doo ko digg ci àddina ndax ñaar.
Muy.
Doo ko dégg ci àddina benn. Ndax moom ji na ma ko. Te billaahi wallaahi taalaahi maa gën a sikk ci àddina. Ndax bandi laa, saay saay laa te dara safuma. Billaahi barke Sëriñ Bamba. Waaye Yàlla dogal na ni taalibe laa, tas gor laa.
Kooko neex a àndal.
Te nag lu yëfi tàng tàng tàng, léeg damay wéet mu fàttali ma sama taalibe ak sama ngor gi sëriñ bi def ci man. Te président Wally ji na ma loo xam ne su ma fàttalikoo sama ngor, fàttali ko sama taalibe, ànd ak moom topp ko ba xëy dee rek kamay war.
Dëgg la.
Moo tax ma naan la kuy xaar ne Omar wàccal Wally wala Wally wàccal Omar.
Waaw.
Réeroo nañu, reyante nañ, kii jaar na gauche, kii jaar na droite, dematu fa, waxatuñu. Dee nga. Fii nga koy bàyyi, doo ko fekkee. Nel benn.
Benn. Ah, da ngaa wax.
C'est important. Li ma lay wax nii, c'est très important. Nel benn du am.
Benn.
Parce que ñàkkul nit am na Sénégalais yi toog di ko xaar. Wax dëgg dégg tey Waaw, dañ ciy jug sax ci baatin.
Te dina leen jaral lu ne nag.
Déggoo ma de. Déggoo ma de, maa ngi lay wax lu garaaw.
Du njëkk a dóor.
Déedéet, du njëkk dóor. Un an et demi la ànd ak moom, waaye xam naa ci moom loo xam ne nit ànd na ak moom 20 ans xamu ko ci moom. Du njëkk dóor mooy du tooñ, du war. Mais boo ko tooñee, bu ko neexee mën na laa baal, mais bu ko neexee mën naa fayu. Ba nga yëg na yow fayu na te coow du jëg, bal lu tàkk, fetal lu jolli, looloo ngi ci moom. Te man mii ci àddina du ma ko dóor. Te comme moom du jëkk dóor, day xaar nga dóor mu fayu. Te man parewu ma pour dóor, man du ma dóor. Kuy toog di xaar ma dóor moom génn nga. Nekkatoo ci àdduna bi moom, pare nga ci. Kon foofu xuloo du fa am, xeex du fa am. Parce que man ci àddina du ma dóor man. Te moom boo ko dóorul du fayu.
Waaw.
Wala bu ko neexee fayu, bu ko neexee jéggal la. Waaw, bu ko neexee jéggal la wala bu ko neexee fay, day fekk nga dóor ba pare te man dóoruma.
Dóoroo.
Dóoruma di.
Tooñoo, defoo dara.
Tooñu ma, dóoruma. Du ma ko fen. Du ma ko wor. Du ma ko sàcc. Du ma ko dig lu ma amul, du ma ko wax lu ma mënul.
Loolu lu koy neex rek.
Lu may sikk ak moom, dëgg lay doon. Kóllëre lay doon, mbaax lay doon, teraanga lay doon. Te bu dee taxawee, barke Cheikh Saliou Mbacke, ma jox ko sama bakkan. Ndax noonu laa ànd ak suma nawle, dama mën suma nit. Moo tax kuy toog di xaar ñu fand siro ak ñu reyante.
Waaw.
Ak naan léegi mu jeex, pare nga ci. Doo ko fekkee.
Doo ko fekkee.
Muy benn. Ñaareel ba, ki ñu waroon a jubóole bu ñu réeréewee maag moom. Xam nga tey ay nit dana nu réeroo.
Waaw.
Ñu ne nañ dem seet diw Alaaji Mansour Mbaye. Diggante boobu kooku rek ci war a wax. Mu jubóol leen. Léeg-léeg ay nit réeroo, ñu ne dem seet Alaaji Bekaay. Diggante boobu moom rek ci war a wax.
Dëgg la.
Léeg-léeg ay nit réeroo, ñu ne dem seet chef de quartier. Moo ca war a wax. Chef de village moo ca war a wax. Chef de canton moo ca war a wax.
Waaw.
Sama diggante Wally kenn ci waroon a wax te jiitu nañu àjjana. Muy sunu yaay Ajarat Ndeye Fatou Diaga.
Kon loolu keneen amatu ci kàddu.
Jiitu nañu àjjana te moom rek ci waroon a wax tey. Tey bu dóorante doon am, reyante doon am ci sama diggante ak président, benn nit a waroon toog àtte ñu te jiitu nañu àjjana. Kon ñu amuñu ku ñu àtte. Mëntuñoo reyante.
Jàmmoo rek leen war.
Yaay daf ma ko dénk. Lii may wax dama ci am seede. Su ma ndeyee ak suma baay dañu ko fekk këram dénk ma ko. Ne ko dénk nañu la Omar, ay yaxam lañ la laaj. Bi ñu koy jaale muumi ak yaayam mama jaaga. Mais yaayam balaa moo génn àddina dafa toog ak man ci ñaari barab yu bokkul. Benn bi bitim réew la, biñ nekkee di waaj Dôme de Paris juin 2023, muy sunu premier gisee ci sama ànd ak président. Mu ne ma Omar, ma ne ko naam, lii may wax day am seede. Madame la ministre Salimata Gueye mi ngi toog. Man lu ma lay wax dama la ko fekkee. Madame la ministre Salimata Gueye mi ngi toog. Mama jaaga na ma Omar, ma ne ko naam, mu ne ma dama kontaan ci bi ma gisee nga jël engagement bu buggee sa mbokk. Dama Omar, Wally sa deret la, Wally sa mbokk la. Omar, ma ne ko naam, mu ne ma koo àndal ku dul Wally yàq nga ko. Ma tekk li ko déglu. Li ma la wax Paris la de. Dôme de Paris bi. Boobu ànd léeguñu le 3 bi bay jàpp le 10 bi. Mu ne ma waaye Wally it ku ma àndal ku dul yow yàq na ko. Ñu war a ànd rek kay ànd. Seen maam ya la woon ba ci seen baay ya, kon waref la ci yéen ngeen ànd.
Dëgg la.
Téel Wally na la Wally téye, li ma ko wax ci yow dégg na ko. Mama jaagaa ma ko wax.
Loolu wax loolu.
Salimata Gueye ngi toog. Mooy sama seede.
Macha Allah.
Loolu wëy ñu bi ci Sénégal teg ci ay 6 weer, 7 weer, tabaski jot, ma dem ziyaara ji ko, seeti ko, toog waxtaan ak moom. Rakkam Kati Diouf a ngi toog, mooy sama seede. Rakkam Kati Diouf mi ngi toog, mooy sama seede. Mu waxat ma wax ji ne ma Omar, ma ne ko naam, mu ne ma dama kontaan, dama fier, sama xol dafa sedd ci nii ngay bungee sa mbokk mi. Ne ma Omar, ma ne ko naam, mu ne ma ko Wally jàpp ku dul yow yàq na ko. Omar, ma ne ko naam, mu ne ma koo jàpp ku dul Wally yàq nga ko.
Macha Allah.
Ndax yaag Wally rek war a jàppante, yaag Wally rek war a bëggante, yaag Wally rek war a ànd. Ndax ci seen maam ya la woon Congo Brazzaville ba wàcc Sénégal, ci seen bàyyi doog egg ci yéen. Na ma nag dafa am lu ma dégg saa su ne booy wax ci sa diggante ak Wally ci mbokk gi, da ngay waxee kër ndey ji rek bàyyi kër bàyyi. Dama la ci dolli dara tey en exclusivité. Mama Diaga moo wax lii. Kati Diouf a ngi toog, raq ma. Tabaskeem gu mujj ci àddina.
Dëgg la.
Mu ne ma damay dégg saa booy wax sa mbokk ak président Wally, da ngay waxee côté kër ndey, bàyyi côté kër baay. Ma ne ko kon côté kër baay daf ci am mbokk, yëguma ko woon. Mu ne ma waaw. Ma ne ko nu mu demee yaay? Mu ne ma xanaa xamoon ne Papa Thione. Ma ne ko naam. Mu ne ma sa maam la ñu ko tuddee. Ma ne ko ah. Mu ne ma sa maam ma tudd Thione Ballago Kassé. Ma ne ko yaay de lii mosuma ko dégg. Mu ne ma sa maam bu bokk ak Makodde Kassé, bokk ak Ibra Kassé, bàyyi Aliou Kassé ak sa baay. Ma ne ko naam. Mu ne ma moom lañ tuddee Thione Seck bàyyi Wally.
La ilaha illallah.
Turandoo Papa Thione, sama maama mi ngi tudd Thione Ballago Kassé.
Bokk gën a tina dëgër.
Bokk ak sama maam Ibra Kassé ak sama maam Makodde Kassé mu jur sama baay. Mu ne ma damay gis nga wax côté kër ndey bi, bàyyi côté kër baay bi, dee ko ci boole. Mama Diaga ma wax lii tabaskim gu mujj ci kaw suuf kati juufa gi toog. Kuy cadre kañ ak di monter ay wax ak di fen lu tudd ay tur nit ñuy dund.
Dëgg la.
Kati juufa gi toog. Kon man dafa war ci man man ak Wally ba xëy génn àddina.
Macha Allah.
Ndax yaayam daa toog dénk ma ay kàddu ci moom ci ñaari barab yu bokkul. Bii Paris, bii Sénégal, biir këram. Ñaari yëpp am seede.
Ñaari
Bee Salimata Gueye seede, bii Kati Diouf a seede.
Macha Allah.
Tey ko tey bu reyante amoon baa dóorante ci sama diggante Wally, Mama Diaga rek war a mën a toog.
Te new fi.
Wally na ndeyjoor, man ne càmmoñ, mu waxtaan ak ñun, defal nu, jubóo lañu, ndax ñuy ànd ñoo réeroo. Bu nekk laa mel dëkk léeg-léeg ñu màttante ba dara.
Macha Allah, macha Allah.
Waaye fii may wax ak yow, ka ñu waroon a jubóole jiit nañu àjjana. Kon xuloo xajutu fi, Reyante xajutu fi, féewaloo xajutu fi.
Xuloo.
Xam nga lu fi xaj?
Waaw.
Boole li nu neex ak li nu naqari, muñalante, yërëmante te ante Yàlla tax.
Macha Allah.
Te loolu laa gis ci moom, te ci loolu laa koy rey, dinaa ko topp incha Allah.
Li nga ko ci topp incha Allah. Xalifa, muy kàddu yu am solo ci li nga xamante ne ba tey rek moo di waxtaan bi ak jotaay bi. Waaye dafa am leneen loo xamante ni tamit xam naa dama koy tëjee ak Omar rek bay, parce que ginnaaw tournée bi bëri woon na ay rumeur yi ci Sénégalais yi doon waxtaan ba nga defoon ci vidéo yow ak ki nga xamante ne mooy sa frère Kheucha. Tournée bi ñu bëri dafa am kàddu yu ñu ci doon wax, Omar ak DJ Kheucha dañ leen dàq fa nga xamante ni moo di 2STV. Ñu gis nga def ci vidéo, waaye ci ñibbisi bi Kheucha daal di xëy dem liggéeyi, waaye ba Omar bi mu ñibbisee ba tey demut. Mu mel ni nag wax jooju sénégalais doon wax dëgg la ak du dëgg? Yan kàddu nga ciy wax? Parce que ñu bëri nee nañ wax ji dëgg la, parce que Kheucha dem na waaye Omar demul. Kon est-ce que dàquñu Omar?
Non, non, non. Xam nga Omar moom dàq nañ ko 2S. Dégg naa ko fukki yoon. Ndax gars yi bu ñu la namee gëj laa gis rek na dàq nañ la. Tey de man 2STV bu ko fu mu ma fa doon dàq, kan moo fay dàq kan?
Sa kër la de, yaa ko moom.
Man El Hadj Ndiaye ëppale wu ma 2STV di. El Hadj Ibrahima Ndiaye.
Waaw.
Mi moom télé bi, ëppale wu ma ci télé bi. Mariam Abdoul mi moom télé bi, ëppale wu ma ci télé bi. Abdoul Ndiaye mii seen taaw nekk directeur bi, yor ko di ko doxal, ëppale wu ma ca.
Loolu de neex.
Jixaat moom ñaar la. Da ngay jixaatee sa alal baa nga jixaatee sa doole. 2STV, El Hadj Ndiaye daa jixaat joxe alalam.
Dëgg la.
Ma jixaat joxe sama doole. Ñoo fa tolloo.
Nga
Mënumaa génne télé bi. El Hadj dama jéem a dàq na ko jéem.
Amar, li nga wax moom kenn ñeme ko.
El Hadj na xëy suba na dàq na ma. Damay xëy percé ku Yàlla bind mënumaa tere liggéey si.
Ah, borom mbir maa moom sama yëf.
Waaw, dama la ne. Jixaat ñaar la ba àdduna sosoog léegi. Foo dégg jixaat, alal la ak doole.
Dëgg la.
Alaaj Ndiaye daa jixaat investir ay milliards pour ubbi 2STV. Ma jixaat 11 at jël sama jëmm ak sama doole ak sama xam-xam ak sama lépp jox ko 2STV.
Ah, loolu de.
Hélas, fii ma toog di wax ak yow, 2STV ëppale tuma ci dara.
Actionnaire nga.
Du ay waxi actionnaire, waxi ànd bu yàgg la ak ngor ak fulla ak fayda ak xam li nga investir ba mu yàgg fii, nga bañ dara di ko yàq ak di ko wan ginnaaw dem. Man tey 2STV la ma fa daj, la ma fa wax, la ma fa jëf, la ma fa xam ak fan sikk ak man kóllëre fañ jaar ak man ba ci Mariam Abdoul mi nga xam ne tey ndey la, du patron ci man, gàcce la ci man. Ma wan ginnaaw 2STV dem dugg ci beneen télé.
Dëgg la, dëgg la.
Man tey beneen télé bu ma toogoon di fa liggéeyee. Tey beneen télé bu ma toogoon tey di fa liggéeyee, bu ma nee asalaamaaleykum mbokk yi, caméra yi daa war a fay, explosé, réseau bi tàkk. Parce que dadul jàpp, dadul sax adopté sama image, du ma jàpp. Man sama image bi mu jàpp, adopté ko, capté ko, c'est la 2STV. Te dama la ne li ma dese ci suma carrière animateur, 2STV lay jeexee. Lii ma la wax nii, 5 ans ci ginnaaw laa la ko waxoon. Te tey maa ngi la koy waxaat, te dinaa la ko waxaat 5 ans après.
Mais boo toogee di gis ñu koy bind wala ñu koy wax, dàq nañ leen, def nañ leen nii, à chaque fois ñu ngi jéem a dugg.
waaw, mais parce que Àdduna la, chaque jour ñu ne jóge naa ci 2STV, maa ngi ci beneen télé. Chaque jour ñu ne Alaaji Njaay dàq na ma. Waaye dama la ne Alaaj du ma dàq ba àddunay tukki, man it du ma bàyyi 2STV ba àddunay tukki. Alaaj dafa am lu mu investir, xam lim jar. Man ma joxe sama doole, joxe suma ñàkk, joxe suma xam-xam, joxe suma relation, joxe suma lépp, xam lim jar. Lim jar nag du ma ko liggéey ba mu yegg si fii tey may dem di ko bàyyi kenn, du ma ko def. May capitaine bi foofu.
Je suis le capitaine de la 2STV, du ma ko woon ginnaaw. Hélas, mënumaa dàq ci télé bi. Mariem mënumaa dàq ci télé bi. Abdoul mënumaa dàq ci télé bi, ndax ëpp la wul ma cër ci télé bi. Danoo jeexaat joxe seen alal, ma jeexaat joxe sama doole.
Kon ñii xaar loolu nañ jàpp ni.
Non, loolu Non, signé wu ma lettre de démission, signé wu ma.
bu ñu xëyoon indi ko lettre de démission yow.
Bu ñu ma dàqee dew ma. Man it bàyyiwu ma.
Loolu de Force.
Liggéey force la. Force, liggéey par force. Xëy dem toog ci télé bi 2S, wax lu ma saf, mu jeex, mu jóg ñibbi. Loolu force la, amul neexal.
Ñu fay la baax na, ñu ñàkk laa fay.
Buñ ma fayeti.
Ah.
Waaw.
Ali de mosuma koo gis.
Buñ ma fayeti.
Kon dañuy toog di xaar loolu moom, nañ dem xool leneen luñ def.
Marème Ndiaye. Hélas sax, li ma koy gis bariwul, li ma koy dégg bariwul. Ndax Yàlla dafa dogal nit la ko xam ne li mu yenu dafa bari. Mi ngi ci ay mbir yoo xam ne ngir sukkali réew Sénégal ak doxal ko. Jotam mayu ko muy jaxasoo ak ñun saa su ne.
Mais dafa am loo xamante
Waaye dama la ne Mariam, muy soxnaam, ji na ma loo xam ne ci mbaax ak ci sutura ak ci ngor ak ci teraanga, man sama gàcca la may dund am kàttan war a mën a toog ci télé wax, Sénégalais yi bëgg ma di ko waxee feneen fu dul ci moom. Ndax ji na ma ko.
Ji na la ko.
Waa ji googu nag ak ngor googu ak teraanga jooju, moo ma may ci ma taxaw tey dëggal sama bopp ne leen ñoom mënuñu maa génnee télé bi. Waxin la boo xam ne dégg-dégg la.
Mais nan la lay def, Omar, nga toog président génn wax ak sénégalais yëpp, wax ak maison de presse yëpp ci li nga xamante ne saa su ne wareef la ci ñoom ñu koy def, muy wàllum impôt ak yeneen ak yeneen. Bu ñu ko waxee dinañ dégg maison de presse ku ci nekk def réplique wala wax, waaye du ñu mës a dégg 2S mukk génn wax wala mu tontu. Loolu lan la?
Waaw, parce que 2S dafa nekk télé bu civilisé. Bilaay wallaay taalaay, xanaa xamoon ne civilisation dañ koo taamu ci nit, waaye ci entreprise la gën a jekkee. Entreprise ci boppam laa la wax, day civilisé, day mal civilisé. Léeg-léeg nga gis entreprise ni muy doxee, nga xam ne entreprise bi civilisé wul. Léeg-léeg nga gis entreprise ni muy doxee, nga xam ne entreprise bi dafa civilisé. 2STV dafa civilisé ba noppi am caractère. Waxuma la nit ñi de. Non, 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 je te parle pas des gens, waxuma la nit ñi. Barabu liggéeykaay bi laa lay wax ci boppam, ni mu bindoo ak ni mu mel, dafa am personnalité, civilisé ba pare am caractère. Def ñu wax la ci nit wala ñu wax la ci barab, nga ne bettu ma. Xamoon naa ko, loolu dafa seddu xol. Mais ñu wax la ci entreprise wala ñu wax la ci barab loo xam ne da nga naan ah, nu mu demee. Neexul de, ndax mbetteel nga ci jëlee. 2STV, ku koy xaar ci tontu, wala nga koy xaar ci werante, wala nga koy xaar ci reyante, Wala nga koy xaar ci kaay, non, non, non.
wala kaay kaay fay.
Kooku du hélas. Ah, kooku jàmbaar la. Bi muy ñëw fi en 1980 di wàcc Patte d'Oie, photo la fi indi, appareil photo. C'était un photographe. Jom, fulla ak fayda, personnalité ak ngor, gëm boppam, nekkal pulaar pire, digne, nangoo liggéey. Moo ko may mu ni fi photo. Tey mu yor fi ay matériel yu milliards. Jom ak ko may ak nangoo liggéey. Kon kooku tey gàccam la ci moom muy toog di xaar ñu naan ko fayal. Hélas, yorul impôt un franc. Man maa la ko wax man, parce que man nag du ma animateur simple man, déedéet. Waxtaan ak direction bi, di waxtaan ak comptable yi, di waxtaan ak commercial yi. Damaa jaxasoog Aysatu mi jaay yor service commercial bi, jaxasoog Françoise mi yor production bi, jaxasoog programme bi, Françoise mi yor programme bi, jaxasoog Moustapha mi yor production bi.
Sa kër la.
Waaye jaxasoog Touré lool mi yor comptable bi, di fay impôts yi, di fay salaire yi, jaxasoog Mariam, jaxasoog Abdoul. Ma xam li xew. Ci direction bi laa bokk man. Parce que dañuy waxtaan ak man. Dama la ne hélas yorul impôt bu Sénégal un franc. Da koy fay chaque le 15. Nu ma def ba xam date bi?
Jaaxal na ma de.
Ah, foofu dama faa sori, moo tax maa la kenn mënoo faa dàq.
Kon ñi xaar loolu daal.
Maa nga ci biir, maa nga ca ñoom baxtal ba. Dama la chaque le 15 le comptable Touré jox impôt lim moom, yoralul 1000 francs impôt bu Sénégal. Alaaji Njaay 2STV, man maa la ko wax man Omaro. Barke Cheikh Saliou Fa Jaxate. Kon tey yooyu coow yi am, ñuy xaar Alaaji génn wala waa 2STV génn wax ci, duñ ko gis, parce que xam nañ ne wax jooju ñu suñu yoon nekku ci. Loo moomul nag boo ca tontoo, ñàkk fayda la ak manqué.
Dëgg la.
Wax joo moomul nga ne maa koy tontu ba bari xar taxu maa ngéntu ku ma jurul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu.
Wallaay dëgg la.
Sama xol sedd na ci yow.
Omar, am naa mbégte bu baax a baax a baax ci am ak yow li nga xamante ni moo di jotaay à travers Sénégal Buzz 221 ak ñi nga xamante ni moo di waa Sen Buzz. Di kontaan bu baax ci li nga xamante ni moo di jotaay bi, ndax it kàddu yi ni ñu koy waxee saa su ne, dañuy bëgg bu ñu toogee ak ñu mel ni yow ñu ñuy bàyyi xel, jëriñu ci kàddu yi, jàng ci, te yaakaar naa ne kàddu yi ku ne mën na cee jëriñu, ndax it rafet na, am na njëriñ. Ma bàyyi la rek nga joxe dernière kàddu yi, mon frère.
Jërëjëf, ñaanal réew mi jàmm.
Kàddu gu mujj gi mooy di ñaanal son excellence président Diomaye Faye, yéen wi woyof ci kawam, ba mu mën a doxal Sénégal ni mu waree. Ndax dama daan dégg saa maam di wax Omar, ma ne ko naam, mu ne ma ab gaal day boo ca nekkee nekk ceeg mbooloo, ñaanal Yàlla gaal gu mucc. Ndax bu gaal gu muccoo, ku ci ne di nga mucc.
Wallaay dëgg la.
Waaye bu ñaanal sa bopp mucc. Tey di ñaanal sama bopp jàmm ak tawféex, bàyyi réew mi. Bu réew mi amee safaan, ma bokk ci de.
Wallaay.
Ndax doomi réew mi laa, ci réew mi laa dëkk, fii laa yeewoo. Te ñaanal réew mi jàmm mooy ñaanal ki yor réew mi jàmm. Ay béy yu ànd sax, benn béy dana jiitu, yeneen ñi topp ci ginnaawam.
Waaw.
C'est la vie. Àdduna la ñoom diw. Ba nga koy dégg sa baay judduwul. Ba nga koy dégg sa maam judduwul. Ba nga koy dégg sama baay judduwul, ba ma koy dégg sama maam judduwul, ñoom diw. Ñaata nit la?
Bëri nañ.
Man yaa door 15 personnes. Ñu ne jaar nañ fi léegi ñoom Omaro. Waaw, 15 personnes la ñuy doon. Ku nekk ak sa tur. Waaye bu ñuy nettali dañ naan ñoom Omaro de jaar nañ fi léegi. Waaw, lu tax ñoom Omaro ñuy tudd benn nit mu yóbbaale ñëpp géew? Fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. C'est la vie, àddina la. Président Diomaye defar suñu drapeau, yor suñu identité, nekk ambassadeur u Sénégal. Fu mu dem yóbbaale na ñëpp. Moo tax boo ko ñaanalee jàmm mu am ko. Mooy yow incha Allah bu la fekkee di nga ko am.
Dëgg la.
Maa ngi ko koy ñaanal, di ko ñaanal premier ministre Ousmane Sonko. Ñoom la Yàlla teg ci bopp réew mi.
Waaw.
Te li gën a naqari ci àdduna nag mooy xeex ak Yàlla.
Ak da ngay sonn.
Omaro sax mën ngaa xeex ak moom, bu teyee nga jekk ko, bu subaa mu jekku la. Omaro mën ngaa xeex ak moom, bu teyee nga gañe ko, bu subaa mu gañe la. Waaye Yàlla moom, kuy xeex ak moom ba di tukki doo jëlee ndam.
Wallaay dëgg la.
Te Yàlla fal nguuram, nguur di mbiru Yàlla. Nga taxaw ne du fi amee, di jéemi pexe. Ci jafe-jafe rek ngay dëkk.
Wallaay dëgg la.
Ñun nag loolu duñ ci bokk ba dunay tukki, ndax ay taalibe lañu. Te sëriñ bi yar nañu ci xam-xam, yar nañu ci tawxiid, yar nañu ci nangul suñu borom ay dogalam. Ba tax na nangu nanu.
Nangu ngeen.
Kon nag defuñu lu dul ñaanal ko.
Macha Allah.
Yàlla defal ko tawféex.
Amiin.
Mbir mi yegg ni aw yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëfati.
Jërë ngeen jëfati ci kàddu yi am solo yi ñu seqoon ko ak suñu frère Omar Gueye, di kontaan bu baax a baax a baax ci kàddu yi, waaye di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de, waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.